D'accord, loolu dinañ si ñëw léegi, dinañ si ñëw léegi. Jaajëfal la bu baax, Daouda. Tey ci loolu ba tey, xëy na ci par rapport ak acte yi nga xam te ne moom nga fi lim sànq yépp, mu daal di ko posé, surtout également démb ca ndaje moomee ñam fa daal di nekkaloon, muy ñi seq la nga xam ne di coalition boobu gaa ñenn ñi lañ ci xam, ñoom Aminata Touré ak Abdourahmane Diouf, docteur Serigne Gueye Diop ak Tine, waaye également xëy na ñeneen ñoo xam te ne ñu ngi ci suuf, ñoom Moussa Diop, ak acte yi mu posé ak taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw, lan nga mën a jàpp ne moom la ko mën a yóbbee politiquement moom Diomaye?
Oui, acte yi mu teg dem.
Waaw.
Mooy acte yi Macky Sall tegoon.
Kañ?
Bi mu àndulee ñoom Alioune Badara Cissé.
Mooy les mooy ñi taxawaloon APR.
Diomaye acte yi mu teg, la koy wàññi rek lay doon. Waaw.
Te moom mu ci ut yokkute.
Mënu ci am yokkute. Parce que moom ak ñi mu àndal yoruñu. Waaye yokkute bi dafa am si luñ ko nattee. Xam nga fu ñu ko nattee?
Fan si?
Démb ndaje boobu yëpp toog, yaakaaruñu ci Diomaye bu weesuwee ci décret bi. Xam nga lu ñu yaakaar?
Waaw.
Que yow yaay gardien bi, yow yaay yor réew mi. Xam lu ñu koy wax? Yow yaa yor armée, yaa yor gendarmerie, yaa yor police. Xam nga lu ñu koy wax?
Chef suprême.
Jàppal ne yow yaay chef suprême des armées. Xam nga lu ñu koy wax? Mooy jàppal ne réew mi nu la neex nga koy def. Xam nga lu ñu koy jéem a wax? Yaa yor justice, yaa yor leneen.
Donc message.
Maanaam si gàttal foog nga xam. Ñamu ànd démb, ñamu toogal ñëpp, fenn rek lañ koy yóbbu, mooy si guuta. Si guuta donc. Ñi mu àndal démb jëlee nañ Diomaye si porte bu rëy bi, génnee Diomaye si porte bu ndaw bi. Histoire um Sénégal démb la majeure partie si ay sénégalais génn si Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ña fa toogoon, est-ce que ñooñu ñoo porté woon candidature am?
Waaw, moom de loolu la.
Non, pour que Bassirou Diomaye, oui, nañ ko def step by step rek.
Dinañ si ñëw.
Pour que Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk président de la République du Sénégal, ndaw Aminata Touré dafa dee.
Dégguñu ko.
Ndaw Aminata Touré da cee dugg kaso.
Dégguñu ko.
Ndaw Abdourahmane Diouf da cee dee.
Non.
Ndaw Abdourahmane Diouf da cee dugg kaso.
Non.
Serigne Gueye Diop ndawam da cee dugg kaso.
Non.
Ndawam da cee dee la.
Boobu gisul leen.
Maître Tine ndawam da cee dee. Ndawam da cee dugg kaso. Te ñetti ñooñu ñëpp ma la limal. Dellul ginnaaw nga xool. Mooy bii Diomaye di nekk ci difficulté.
Waaw.
Ñooñu bu ñu sañoon parti ba ñu dissoudre ko. Kenn ku ne dafa amoon benn taxawaay bu mu amoon vis-à-vis de Pastef, mais aussi de Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ba ci dernière minute yi, Serigne Gueye kan la yaakaaroon? Macky Sall gëm ne dafa war a am troisième mandat.
Waay.
Kooku lu mu la mën a àndil, mënu laa yóbbu fenn. Abdourahmane Diouf lan la? Candidat spolié. Ñàkk pexe moo ko doon li nga xam ne moo di pexe.
Googu sax ñu tegoon les candidats spoliés ci mooy bi ñu Waay.
Aminata Touré. Est-ce que dafa bokk ñoom vision ak i gëm-gëm?
Non.
Et loolu mooy wax ji, mooy tey ñi Bassirou Diomaye Diakhar Faye àndal, wax ma ci ban base la Bassirou ànd ak ñoom, ci lan pour développer ab réew. C'est-à-dire ñi Diomaye àndal, àndul ak ñoom ak conviction, àndul ak ñoom ngir pour réforme. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñi mu àndal àndul ak ñoom ak vision. Jàppal ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñi mu àndal mënuñoo àndil Sénégal résultat. Ñi mu àndal ñëpp, parce que bu ñu gëmoon vision wu Abdourahmane Diouf que les Sénégalais dinañ ko jox parrainage. Bu ñu gëmoon vision politique gu Aminata Touré, les Sénégalais dinañ ko jox parrainage. Bu ñu gëmoon vision wu ki nga xam ne moo di Serigne Gueye, jàppal ne tey Macky Sall mooy nekk troisième mandat. C'est-à-dire foog nga comprendre ndaje boobu am.
Waaw.
Ndajewu lii la, ay àndum intérêt la. Kii ne leen kaay leen jàppale ma sama xarit, ñii ne ko kaay ñu ànd ak yow suñu noon, ñu jàpp ko pour faagaagaal ko. Ña fa ànd démb ñoom ñëpp toog di wax, benn la ñu am dénominateur commun, mooy kenn ku nekk bëgg-bëggam. Ñii Ousmane yaakaar nañ ne lu ñu ñàkk ci politique Ousmane, kii yaakaar ne bu Ousmane nekkee ci wetam du am dara ci politique, moo tax ñu ànd. Ànd boobu yëpp àndum wutkat la, kenn ku ne dafa am lu mu ca bëgg a gañe. C'est-à-dire ànd la boo xam ne mënul yóbbu fenn Sénégal.
Ok.
Ci bépp côté.
Ah, kon de lan moo waral muy ànd ak ñoom kon?
Àndum intérêt, àndum nguuru la, du àndum defar Sénégal ci bépp côté.
Parce que boo ko nattee ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, pourquoi mu war a ànd ak ñee? Est-ce que ñee dañu ko wax souveraineté? Non, non. Est-ce que ñee dañ ko wax emploi des jeunes? Non, non. Est-ce que ñee dañ ko wax tey vision Sénégal 2050? Non, non. Bassirou Diomaye Diakhar Faye doxalinam fi ñu toll nii, lan nga koy nattee? Muy vision bi Ousmane Sonko yor yeggu fa. Muy Ousmane nee na FMI toogel ne ma doxal. Diomaye nee na Sonko génnal ma andiwaat restructuration. Aminata Touré bëgg-bëggam lan la? Mooy des ci li nga xam ne moo di nguur gi nguuru. Te est-ce que tey loolu da cee bokkoon ci vision bi ak li Diomaye jaayoon par rapport ak ci réforme ak jub jubal jubanti? Amul.
Déedéet.
Abdourahmane yaa ngi koy dégg ñu la koy wax. Nattee ko lenn. Mooy ndaje bi nga xam ne yépp am na. Nekkul benn ndaje boo xam ne dafay am njeexital pour les Sénégalais. Benn njeexital la am. Kaay leen ñu ànd de 1960 ba tey, système ba na mu doon dundee réew mi, ñoom ñu continuer dundu réew mi. Maanaam ndajewu démb bi du Sénégalais ñu gis ci seen bopp. Léegi nag pourquoi ànd ñoog Ousmane? Parce que fi leen Ousmane di woo dañuy takk ay ceinture. Du ñu dund.
Duñu nguur.
Du ñu nguuru. Ousmane dafa woote don de soi, ñoom ñu woote nguuru. Face ak système bi nga xam ne nag yaatal nga ko. Bu ñu gisee kuy faagaagaal Ousmane Sonko te mu nekk xaritam, dañu naan ça fait l'occasion.
D'accord.
Moo tax ñi ànd nettee ko ñii dañoo bëgg a nguuru, kii bëgg a toog nguuru. Te ñoom ñëpp xam nañ ne kenn mooy tax duñu nguuru, il se nomme Ousmane Sonko. Ñu ne kaay leen ñu dajale suñuy doole faire ko face pour moom jéem koo éliminer pour suba ñu mën a nguur. Loola waral ndaje bi. Mais ndaje bi amul benn yoon boo xam ne sénégalais dinañ ci gis ay résultats. Nañu dellu ginnaaw, pourquoi les sénégalais fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Pour que ay réformes am.
Oui, effectivement, pour rupture ak changement.
Oui.
Yu bëri loolu leen doon xaar.
Démb li mu teg, réconcilier gi ni mel, woote ñëpp, est-ce que loolu da cee bokk ci rupture? Non, non. Fan la ko sénégalais di woon? Muy justice pour les morts ak li nga xam ne moo di les martyrs ak victimes yi. Mais loolu bu ko defee coalition boobu du tege. Parce que si ñuy Diomaye yaakaar ñooñu la yet bi war a dal. Reddition des comptes la ñu wootee. Te ñi nga xam ne ñoo lekk alalu askan wi, li tax ñu votel Bassirou Diomaye ba ñenn ñi dee ci. Jàppal ne reddition des comptes bi la. Te Diomaye si ñooñu la yaakaar pour toog après nguuru. La ñu falee Diomaye la Diomaye baax. Ñëw dugg si li nga xam ne moom lañ doon bañ. Ña nga xam ne tey daaw ñoom ñoo amoon problème parce que yaakaar nañ ne Ousmane bu nekkee seen menace day nekk si ñoom menace, ñooñu nag ànd ak Diomaye mu ne xaaree ñu xool nu ñuy teewee nguur gi pour jéem a éliminer jëmm ji nga xam ne bu toogee si réew mi Sénégal dafay yeewu, bu toogee si réew mi Afrique dafay yeewu, bu toogee si réew mi jàppal ne mooy Afrique kenn dootu ko mën a dara. Jàppal ne ab groupe de personnes la boo xam ne fi ñu toll nii dañoo tàmbali nasaat la Macky Sall tàmbale woon nasoon si Ousmane pour que ñoom ñooñu jëmm ji ni mel nan lañ koy éliminer si politique que ñoom ñooñu ñu mën a exister. Moo tax ma ne la démb système day jubilé.
Ok, maanaam lañu amoon bëgg lañ bëggoon am nañ ko.
Système dañu bii pa buy dëkk bi di yëngatu, Auchan warul jug wala leneen warul jug, nañ ko jaaree si waayam jéem koo téye. Abdourahmane nattee ko ndaw Idrissa Seck, Aminata Touré nattee ko ndaw ki nga xam ne moo di
Macky ak
maanaam Macky Sall. Bëgg-bëgg Macky Sall lenn la woon bu Ousmane falu nañ fi nekk nguur lan 40 ans. Léegi nag ñoom dañoo def li nga xam ne moo di recrue, dem nañ ci parti bi di Pastef, recruter nañ. Ke ñu recruter nag kooku bëgg na li nga xam ne moo di nguur. Léegi nag Diomaye xoolal, c'est facile ah. Ñi ànd ak moom bëgguñu ko, gëmuñu ko. Xam lu ñuy wër. Mooy dañoo xam ne nit kalay faat kala jege moo ko mën a def. Ñu ne xaaral ñu utiliser Bassirou mu jëflanteeg la mu war a jëflanteeg Sonko. Ji nga bu ñu paree ci Bassirou, léegi bu ñu paree ci Ousmane, Bassirou mi nga xam ne moom la ñuy jox arme bi ne ko éliminer sa frère, léegi après Bassirou la ñee di daje ànd ak moom pour jéem ko éliminer, ñooñu mën a toogaat fii. Parce que ñi Diomaye ànd ak moom ñëpp, est-ce que daaw gëmoon nañ ko?
Non, ànduñu woon de.
Ànduñu woon, bokkuñu woon ak moom vision, bokkuñu woon ak moom gëm-gëm, bokkuñu woon an gi ñu yoree réew mi. Léegi tey ñooñu bu ñu àndee la ñu war a poser question bi lan la. Parce que réussir nañ kenn koo xam ne jox nañ ko nguur mu mos mu neex, Ñu ne ko kaay ñu ànd ak yow, ñu nit ñu bëgg nguur continuer pour éliminer ki nga xam ne moo ñu tee nguur. Lii moo tax ñoom ñu ànd.
D'accord, jërëjëf Daouda, jaajëfal la bu baax a baax, jaajëfal également mbokku internautes yi nga xam te ne ñooy àndandoo ak ñun, surtout yéen ñi ne si chat bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ngeen woy surtout di partage, waaye itam di aimer bu baax a baax jotaay bi.